Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Dellu ziar.
Yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax.
Foo jógee ñëw fi?
Man Dakar.
Dakar nga jógee.
Waaw.
Yaa moom saret bi?
Maa ko moom, waaw.
Da nga kaa dawal ba fii wala da nga?
Non, dama ko dugal si oto.
Da ngaa dugal si oto.
Waaw.
Ñaata nga fay bi ngay ñëw?
Man 25 000.
25 000 nga fay.
Waaw.
25 000 nga fay.
Waaw, moom laa fay.
Léegi bi nga ñëwee Touba, ndax amoo benn jafe-jafe ci transport bi ak dem ak dikk bi?
Non, amaguma jafe-jafe. Non.
Laaj ñu leen dara, ay këyit yoo xam ne nii comme li ngeen di dagg ak yooyu?
Non, de waxaguñu loolu de. Non, waxaguñu.
Kañ nga ñëw? Démb?
Waaw, depuis démb, waaw.
Lu tax nga yokk paas bi def ko 500? Maa ngi lay dégg nga naan 500 laa ko def diggante feeg ñaari.
Non, xam nga dafa sori te ba pare affaire bi neexatul quoi.
Mais tawul, amul ndox?
Ah, am na ndox de, am na béréb yoo xam boo fay jaar ndox ngay fay fekk. Waaw.
Clients yi ñu ngi ñëw wala ñëwaguñ?
Non, ndànk ndànk rek. Xam naa après suba rek la ñuy gën a kii quoi.
Ñuy gën a génn.
Waaw.
Merci.
Ok grand.
Ziar ba sëñ.
Daloo ziar bu baax.
Waa, yaa ngi si jàmm?
Ñuy sant bu baax.
Tey ñu ngi leen fekk fi nga xam ne mooy arrêt tali bees ak marché, n'est-ce pas?
Waaw.
Mu mel ni Magal Touba bu ñëwee, changement day am ci liggéey bi. Da ngeen di am ay gan, muy ay sareti gan yoo xam ne dañuy ñëw ci biir dëkk bi. Léegi lan mooy différence bi ak yéen nan ngeen di organiser woo bu Magal Touba ñëwee?
Waaw, siyaar naa leen baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ni ñu koy organiser daal weesuwut mooy jëfe ndigal sëriñ bi, mooy xajal gan ñi. Ndax lii nga jàkkaar loolu ab arrêt la, ab mbaar la itam. Bu dara xewut ñun ñoo fi taxaw di fi rang. Waaye nag heure bu màggal gi ñëwee moom dañuy dagg bande bi. Waaw.
Lan moo tax ngeen koy dagg?
Ah, ubbil gan ñi rek ñu liggéey. Comme loolu la sëñ bi wax, ñu ubbil gan ñi ñu liggéey. Su ko defee ñu yaatal rek, ñëpp mën cee, ndax sëñ bi daal ñu tax a ñëw. Kenn ku nekk li ci sa wërsëg nga jëlee ko fi rek, loolu doo nga tax ñu dagg rang gi. Waaye bor màggal amul fii ñëwee foo taxaw di yeb boo amul tableau. Da nga am tableau door fay yeb.
Léegi lan mooy différence bi saret gan yi ak saret gi fi dëkk?
Yi fi différence bi mooy saret bi fi dëkk tey boo amoon course bëgg koo yóbbu, ku ci mel ni Ibra Sey mais wala Mun Njaay mi nga xam ne fi lañ dëkk, nga leen damaa bëgg a jëm tey jii fu mel ne Madiana, mën nañ la faa yóbbu fat fat ci bu gaaw, ndax ñoom xam nañ yoonu suuf, xam nañ yoonu gàtt bi. Ndax fii dama fi gis saret boo xam ne day taxaw fii war a yeb Ocass, naan Ocass Ocass, nga ne ko marché Ocass laa jëm, mu jëm sex ko yóbbu la fa. Gan ñu bari nag ñi ngi réer, fere gan ñi leen réeral.
Waaw, loolu moom dëgg la, am na.
Rek ñi fi dëkk ñëpp it mënuñoo yóbbu client yi. Moom daal sëñ bi def tawfeex rek, waaw.
Waaw, ma gis nañ ñu yokk paas yi benn saretu gan. Léegi maa ngi dégg mu naan tali ñaari pono 500 francs. Est-ce que tamit loolu jaadu na?
Waaw, loolu jaadu na, jaaduwut. Ndax li tax jaaduwut?
Nga ne jaadu na.
Li tax mu jaadu mooy bu dara xewut fii nga yebe jaar ci tali bi di kondam kondam ba ñaari pono doo wàcc tali bi. Waaye de fi mu toll nii nii ma wax yow nii, daanaka ab tali moom boo ko laalee da nga koy jéggi jàll.
Kon instant yi jëw neen daw ci tali bi.
Wàcce nañu tali bu yàgg, te suba ak jàmm nag mooy gën a metti moom. Suba moom ku yor sa saret ba nga tekki jóg, xanaa day la dóor ba nga dee, borom sax day ko dóor ba mu dee fii.
Waaw, ngeen gën a yokk paas bi yéen
itam. Li ñu gën a metti nag mooy terrain raay bii nii nga xam ne dañu daan may fu ñu daan jéggil, dañoo fatt fépp.
Kon raay saxaar gi du kenn mënu faa jaar.
Wallaahi dañoo fatt fépp, fépp lañ fatt. Dañoo war na ubbil nag ay yoon yoo xam ne nii buñ ñëwoon, buñ nee wàcc leen tëli bi tamit ñu wàcc tëli bi, waaye ñu may ñu fu ñuy jéggee. Loolu tamit bëgg nañ ko, nañ ñu may fu ñuy jéggee. Te li ci gën a garaaw mooy sare bu ci nekk buñ la nee taral tey ji 2000 ngay fay kitaas. Waa léegi borom sare nag ana lu ko ku koy jooyal kon?
Yéen dagg ngeen kitaas.
Sama kitaas a ngi nii, bi ma xëy see suba teel 2000 laa noqi jox waay.
Mairie bi la jëm, waaw.
Ci ah loolu la ñuy wax de. Waaw, kon ñi ngi fay 2000 nag, maanaam war na ñoo mën a may ay yoon yoo xam ne danañ fa mën di jaar, di ñu jéggi, di ñu sëkkal taataay, ñu mën di fi jaar di jàll.
Gis naa sax am na ndox moo xam ne jógee gu fa muy diggante tali bees.
Déggoo li ma la wax, boo gisee paas mu yokk, borom sare bu sañoon dana yeb lam daan yeb, mais wala asim yoon wee metti, kenn amul foo jaar. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla, di ñu may ñu jéggi raay bi, ñu ubbil ñu ci ay bunt ñu mën di jéggi, di ñu sëkkal taataay, ñu wàcc tëli bàyyi ko oto yi, ndax ñu yoon su fee ñu gënal.
Seen xaalis ngeen yor, da ngeen contribuer ci keesu mairie.
Bu baax bu baax, chaque saret yi fi dëkk chaque fin de mois dañuy dagg 300. Bu fekkee opération maal gi commencé na, saret bu fi dagg ren ji 2000 dagg ko. Waaw.
Moom la ñu kiyee ren.
Moom la ñu kiyee ren.
Ñaata la woon?
Daaw ay déedéet, daaw ay 8000 ngay fay, ay 10 000, ay 7000, 5000 sax bu la neexee nga jox, waaye après da ngay mottali. Waaye daal 10 000 moom yàgg yàgg da nga ko fay moom.
Dégg na li dugg ci saret ci Touba bari na trop, kon normalement war nañoo mën a saafara yi nga xamante ni mooy kii.
Déggoo li ma la wax, maanaam ke Abdoulaye Ka kay sëñ bi moom bu soñoon màggal di am bis bu set, ndax liy dugg ci keesam ci màggal ci saret amul keneen ku koy dugal.
Ndax xoolal saret bu nekk 2000, te saret dana war ay junniy saret fii ba Ndakaaru, réew mi fépp la saret di jóge. Xanaa ab yoo dong leen tegul saret andi ko, waaye saret ak oto ak lépp ñu ngi sëf ay saret indi. Wallaahi sim te metti na trop nag, wax dëgg Yàlla. Nañu ci dimbale daal, baax na. Serigne Mbacke laa tudd. Waaw, garage Dakar, ancien garage Dakar. Baax na, jërëjëf. Ok.
Maa ngi fi.
Waa kër gi.
Ñu ngi fi.
Fan nga jógee ñëw fi?
Man maa ngi jógee côté Kër Samba Kane, Khombole, waaw.
Ndax paas bi seer na wala bi nga ñëwee amoo jafe-jafe ci yoon bi?
Non, taxu koo seer nag, 3000 lan paas, waaw.
Jamono ji fan nga jëm nii?
Maa ngi jëm yoon daaru, waaw.
Ñaata nga fay saret bi?
Saret bi laajaguma ñaata la de, damaa dugg rek, 500 la.
Yoon daaru fii ak yoon daaru 500 la.
Fii ak yoon daaru 500 la, waaw.
Dafa seer wala baax na ci yow?
Ah, seer na kay. Ay 200 lan ko daan def 100 francs, nu yokk ko ba 500, seer na kay.
Yooyu.
Ah, màggal gee waaye nu jàpp ci nag. Paas yi dafa xaw a metti, nu jàpp ci, dëkk bi dafa dëgër, xaalis amul. Waaw, dañ ca waroon a jàpp nag, waaw.
Ngay wax sa mbokk yi nga xam ne dañuy jógee Touba ñëw di màggal Dakar, yeneen dëkk yi ñëw di màggal si? Lan ngay wax sa mbokk yi nga xam ne dañuy jógee yeneen dëkk yi ñëw di màggal si?
Ah, xanaa Touba Ah, xanaa nu ñëw rek.
yaa leen njëkk a ñëw.
Touba neex na, wax dëgg Yàlla, sëñ dëkkab sëñ Bamba la te neex na trop, wax dëgg Yàlla. Bëgg a ñëw ci dëkk sëñ Touba bi rek moo tax ñuy paas nii di ñëw. Waaw, xam nga ne fan jóge sori na, ñun ci àll bi lañ yendu. Waaw, bëgg a ñëw rek màggal si, looloo tax nag. Waaw, añagunu ba tey nag, wóor na Yàlla ban jógee ba tey. Waaw, Coro Ngom, waaw, Coro, waaw, Coro Ngom, waaw, ok, jaajëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.